Auzu billahi samil alim mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokku internet yi, mbokku ñi nga xamante ne ñooy suivre Seyda Penda di ko bégge, ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen baalu àq te di leen baal, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla nangu suñu koor, may ñu loo xamante ne moom la ñuy ndogoo ak lu ñuy ndogolaate, Yàlla nangu ñu suñu jaamu, macha Allah. Tey nag, comme ni leen ko waxee woon la fois passée, chaque jour suñu mbokku jigéen la ñuy ñëw. Tey nag ñu comme li nga xamante ne moom moo jot a jàll comme commentaire wala comme notification, moom laa bëgg a partager ak yéen. Mooy li nga xamante ne am na xale góor yoo xam dañ may woo di ñaawlu li nga xamante ne nii moom la seen soxna yi di nekkee. Parce que nee naa jigéen noo mënti mel, noo mënti ki na nga mën sa boor, macha Allah. Parce que man loolu bëgg naa ko ci jigéen. Jigéen daal na nga jonge, féroce, comme ni ko xale yi di ko waxee, macha Allah, di def ba mu baax, waaw, di wuyoo fañ lay woowee, macha Allah, da ciy am solo bu baax. Léegi nag li nga xam ne moom lay ñaaw mooy li nga xamante ne am na jigéen ñoo xamante ne seen jëkkër neen dañuy bàyyi ba weeru koor ñëw si la ñuy doog a am ay vaisselle wala si la ñuy doog a génn seen vaisselle yu baax. Man dégg naa ko ne damay su ma amee gan laay nangam ak nangam, bëgguma yooyu. Waaw, bëgguma yooyu, parce que nit tamit li la sa jëkkër di jox pour sa jëkkër la war a mën a doon, n'est-ce pas? Man parfois da ngay gis sax ñoo xamante ne ni bu ñu sañsee pour xew la, bu ñu ñëw simaku nañ. Léegi ka jënd yére ba nag anamu? Léegi ndab yoo xamante ne boo amee gan teg ko, bu gan bi delloo nga raxasaat ba mu dem teg ko, mooy gan bi lu mu la ëppale wala gan bi lan la am lu sa jëkkër amul, macha Allah. Mbokku jullit war nañ daw loolu, suñu mbokku jigéen ñi nañ bàyyi yooyu, parce que borom kër tamit nu mu mënti mel danga ko war a jox cër. Parce que sama genre bi moom dañoo xaw a bëri ay caprice, bëri nañu bëri ay kii, yaa ma gën a xam daal. Yooyu mënta ñàkk si jigéen, mën nañ ko nangu, mais na fekk ci kaw nga mën sa boor. Parfois di nga gis ñu naan jabar du dafa réew, jabar du dafa nangam, moom gisul sax loolu, parce que lan moo tax soxnaa muy wuyoo fañ koy woowee, macha Allah. Loolu dañ koy bëgg ci jigéen, dañ koy sopp ci jigéen. Mbokku internet yi, kon tey li lañ leen andiloon. Tey nag ñu wax ñaan bi nga xamante ne ni moom la sallallahu alayhi wasallam daan ñaan jour laylatul xadar, ñu baamtu ko, après ñu jéem ko kii daal suñu mbokk yi, comme puisque chaîne taalibe bi la, comme ni ma leen ko waxee woon. Mu ne: "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Baamtu ko: "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Bu la neexee nga ne: "Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna." Mbokk internet yi, kon tey li leen andiloon, macha Allah, di leen ñaanal Yàlla, julli sang-sang yi Seydina Muhammad. Allahumma salli ala Seydina Muhammad wa sallim. Merci, ba suba incha Allah.